Bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi, rawatina ñun ñi dëkke Touba, ginnaaw bu Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Abdoul Khadir jotee ndigal ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér, mu xamal ko ne ko dama bëgg nga wool ma mbooleem chef de village yi dëkk Touba, waaye woowaale it meeru Touba, ñu bokk daje ci kër Sëñ Touba ga, nga waxal ma leen nangam ak nangam. Ndigal loolu nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Muntaxa jox ndigal Cheikh Mouhamadul Bachir nag, moo tax mu joxe woon ndigal ci ne nañ ko wool mbooleem chef de village yëpp, ñu xam ne moom mii la Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa woo, yónni ko ci yéen mbooleem chef de village yi dëkk Touba ak li ko wër. Woote boobu nag Cheikh Mouhamadul Bachir wooteelu ko, waaye it da ca làmbaale mairie bi, ndax kenn ku ne xam ne ne dëkkub Touba bi chef de village yi ak mairie bi ñoo ko seq, wuutu sëriñ bi ci mbooloo mi. Cheikh Mouhamadul Bachir it doon ki dox sunu digganteeg Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yàlla na yàgg lool. Loolu moo tax dañuy njëkk a fab kàddu gi jox ko maire dëkk bi di Cheikh Abdoul Ahad Ka, moom mi nga xam ne moo jiite maire bi, waaye chef de village yi topp ci ginnaawam, mu dalal leen ñoom ñëpp. Su noppee ñu jox kàddu gi Cheikh Mouhamadul Bachir, mu yëkkati ndigalul sëriñ bi nga xam ne moo jëm si ci chef de village yi ak population bi. Kon ñun ñëpp ñu maase déglu sëriñ Abdoul Ahad Ka.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di ñaanal Serigne Mountakha Bachir, xalif général des mourides, mu yàgg te wér, di ñaanal Serigne Sidi Abdoul Ahad, sama Serigne, mu yàgg fi te wér, ak njabootu Serigne Touba gépp. Gannaaw bu ñu jotee ndigal ci Serigne Bassirou Abdou Khadre mi nga xam ne moo yor baatu yoon wi, mu ne Serigne Mountakha da ko jox ndigal mu woo ñu woo chef de village yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi yépp ak mairie bi de Touba, ma ñëw teew fi ak conseil yi fi teew, nga xam ne ñoo fi teewal bureau municipal bi, ñoo fi teewal conseil yépp. Sëriñ bi dafa amoon kàddu yu muy yëkkati ngir jëme ko ci dëkk bi. Sëriñ Cheikh Bassirou dana ci ñëw. Muy tàmbalee nag ci chef délégué de quartier yi nga xam ne ñoo nekk ci quartier yi, ñëw ci chef de village yi nga xam ne ñoo nekk ci village yi ci dëkk bi, muy 112 villages yi, ñëw ci mairie bi. Bu ci jógee war a jàll ci Serigne Bassirou, bu fa jógee war a jàll ci sëriñ bi nga xam ne mooy kilifa gi. Kon nag loolu moo tax sëriñ bi woote ne chef de village yëpp ñu ngi nii teew, kenn ku ci nekk sëriñ bi li tax mu wootee dana la ko wax. Soo demee nga woote say délégué de quartier yi nga xam ne ñoo concerné sa village, jottali leen ndigal li ba bu ëllëgee lépp loo xewee ci quartier bi, délégué de quartier bi xam ne responsable la ci, war cee jot. Su ko mënee lu mën a lijjanti mu lijjanti ko, su dul lu mën a lijjanti mu jàllale ko ci chef de village bi. Su ko chef de village bi mënee lijjanti, lijjanti ko, su ko mënul lijjanti mu jàllale ko ci maire bi. Su ko maire bi mënee lijjanti, lijjanti ko, su ko mënul nag mu jàll si ko ci sëriñ Bassirou Abdou Khadre, sëriñ bi lijjanti ko. Su jaree jàllale ci sëñ bi mu jàllale ko ci sëriñ bi. Su ñu ne nag maire bi Yàlla dafa dogal sëriñ bi da ko yëkkati def jariñ ji sëriñ Sidi Mbàkke Abdoul Ahad. Sëriñ bi yëkkati ko teg ma ci bopp maire bi, ma ànd ak bureau municipal bi ak conseil municipal yi. Loolu moo tax lépp loo xam ne jóge na ci sëriñ bi war a jàll ci sëriñ Sidi, sëriñ Sidi dafay taxaw ne dafay teg ay ndaw, dafa teg ndawam ci maire bi. Ndaw loolu nag su waree mooy sëñ Sidi, soo ci waree jàll ci moom, jàll ci moom. Su jógee ci maire bi nag te maire bi mënul lijjanti ko, bu day jàll ci Cheikh Bass bi nga xam ne moom la sëñ bi doxale suñ diggante ak moom. Mu su ko waree jàllale ci sëñ bi, moom mooy xam na mu ko waree jàllalee ci sëñ bi. Kàddu yooyu nag ak niñ koy tënkee ak lim ci bëgg a wax, danañu jox Cheikh Bassirou, dana ci ñëw ak yéen, leeral ko mbooloo mi ba kenn ku ci nekk xam say responsabilité ak sa taxawaay ak li nga war a def.
Ci ndigalal sëriñ bi, loolu moo waraloon woote bi. Ñoo ngi nuyu nag mboolem chef de village yi fi teew, di leen dalal ci turu sëriñ Amsatu Jaxate mi nga xam ne moo ko jiite. Mu di ko jox nuyoo bu mag, mu jox ko délégué de quartier. Kenn ku ci nekk bu demee jox ko sa délégué de quartier, say délégué de quartier jox ko population bi, parce que loolu mooy mbooloo mi nekk ci dëkk bi, loolu mooy waa kër sëriñ bi. Kon nag ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu àq ñëpp, di leen baal àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokk jullit yi, bokki taalibe yi, rawatina ñi dëkk biir Touba ak li ko wër, ñi ngi leen di nuyu ci ndigalul ki fi toogal Serigne Touba di ak Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba naal yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal Serigne Touba, am ko ci liggéeyal lislaam, suñu borom may ko kàttan ak wér ba mu àggale ko ni mu ko bëggee. Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu bokk jullit yëpp, di bokk nuyu bokk taalibe yëpp, di jokk bokk lislaam gi nga xam ne moo ko booleeg ñi mu bokk lislaam te suñ borom santaane ko: innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Nee na itam ñu xam ne ni ko sëriñ bi daa waxee rek, inna shaytaana lakum aduwwun fattaxisuhu aduwwan, benn noonu rek lañ am mu seytaane. Kon mboolem ñu bokkal këri diine yi di këri lislaam, mi ngi leen di siyaare, di jokk bokku lislaam bi, di jokk bokku der bi, di fàttali it nag mboolem ñi nga xam ne bokku julli leen di bokki taalibe yi, seen digg ñi ñu seqal lislaam yépp, ñu ci wax lu baax, di ci wax lu rafet, lépp loo xam ne mooy indi ak benn ci seen diggante, ñu di ko gën a sàmm ngir xam ne ñoo bokk lislaam ji te ñoo bokk réew mi. Ginnaaw loolu nag, sëriñ bi kàddu yi nga xam ne yëkkati ne ko jëme ko ci bokki taalibe bi, ndax lii mu ma sant itte ju ko itteel la, itte ju ko ñor la. Moo tax ni ko sëriñ Abdul Ahad Ka waxee, xam ngeen ne bi ak Cheikh Sidi Mokhtar ñëwee la yëkkati woon dëkk bi dénk ko sëriñ Sidi. Bi nga xamee ne Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ñëw na itam yee salaat loola, xamal ko ne ko Cheikh Sidi Mokhtar dénkoon nu ko ëpp ni la ko dénke. Loolu waral Abdul Ahad Ka wax léegi ci turu maire wu dëkk bi, ndax maire bi alali sëriñ bi. Loolu itam lu mat di fàttali leen, ndax Touba bokkut ak yeneen dëkk yi ci des. Kon ñi ngi nuyu ñëpp. Sëriñ Koso Mbacké mi nga xam ne mooy taawu sëriñ bi ñëw na ci ndigalu sëriñ bi ni mu ko koy sante ci lépp loo xam ne liggéey bi dañu di ko ànd ba lépp du mat, bu noppee ànd leeralaat ko. Kon sëriñ si di nii ko sëriñ Abdul Ahad Ka waxee rek noonu la demee. Moo tax Cheikh Mouhamadou Mountakha nag santoon ma ne naa jot li mboolem yéen ñi nga xam ne yéenay chef de village yi ci dëkk bi ak ñi nga xam ne ñooy délégué de quartier yi, ndigal yi mu leen di bëgg a sant. Ne dafa bëgg ñëpp maase ci xam ne fii mu toog di jotaayu Serigne Touba, Yàlla suñ borom moom mi nga xam ne moo ko tànn teg ko fi, te suñ borom wax ci alxuraan ne allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatihi. Muy bëgg-bëggu Serigne Touba itam, ndax képp ku fi toog rek Serigne Touba seet na ko, tànn ko ba mate ko mu teg ko fi. Nee na li mu fas yéene nag di ko xamal bokk taalibe yëpp ak bokk jullit yëpp mooy ne dëkk bi Serigne Touba da ko ñaan suñu borom ba suñu borom may ko ko, muy dëkk boo xam ne Yàlla def na ci histoire, ci taarix, kenn mës sa fàttaliku fu ko nit moome. Kon muy lu ko suñu borom dencaloon ba di taw feexam ju rëy ba Yàlla def suñu borom jox ko ko. Nee na Serigne Touba ñaan fi mboolem li bëgg ci dëkk bi, danaa ci dellu siwaat, lépp suñu borom bay ko ko. Nee na ba Serigne Touba ñibbisi Touba, bi Serigne bi ñibbisee nag Mboolem njëkk fi mas a wutu ñëpp, tàmbalee ci ko fi jëkk a wutu di Cheikh Mouhamadou Moustapha, jaar ci Cheikh Mouhamadou Fadil, jaar ci Cheikh Abdoul Ahad, jaar ci Cheikh Abdoul Khadir, jaar ci Cheikh Salihu Mbacké, jaar ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, ba jaar ci Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, ba Yàlla def moom mii lépp ndénkaan di nekk ci loxoom. Nee na nag fas na yéene li ko ci war mooy na ko ñu jëkk ñi daa defee, mooy wattu ak sàmm lépp loo xam ne jëm na ci dëkk bi, mu fas yéene ko wattu sàmm ko ngir xam ne ndénkaanu Serigne Touba la. Ndénkaanu Serigne Touba nag nee na képp ku muy àndal dëgg lay ànd ak yow. Kunu ma'al haqqi mahma kallafakumul amru. Moo tax waxam ji mu weesu yéen ñëpp ko déggandoo, loolu rek la wax, naa ko fàttali. Ci biir fàttali gi itam muy digal ñi nga xam ne yéenay chef de village yi, tàmbalee ko ci délégué de quartier yi ne ci suuf, ngeen xam ne dëkk bi Cheikh Mouhamadou Moustapha bi mu koy def ab village ci turam da daa nekk. Ku fi nekkal Serigne Touba ba nëgën itam noonu lay demee, yaa koy jël délégué waat ko nit, ngir kon ngeen xam ne bu fekkonte ne mën na faa nekkal boppam moo fay nekkal boppam. Kon yéen ñi nga xam ne yéen lañ ko dénk nag, tàmbalee kon ci délégué de quartier bi, nañ xam ne fu ñu nekk ñoo fa war a nekk ndawi sëriñ bi, nekk fa ay loxoom, nekk fa ay tànkam. Sëriñ Tuubaa nag ku ko nekkal ci barab war ngaa fexe ba mate ko, ba ku la gis du la xeeb ci yow dara, ba xam ne yow mi mate nga jataayu Sëriñ Tuubaa ca foofa. Kon ñi dëkkal war nañ ñi gën a sàmmonteeg ndigal yam fi joxoon daaw. Loolu am na lu ma ci sant, dinaa ko wax di ko fàttaliwaat. Nee na na ci ñëpp maase gën a farlu, gën cee góorgóorlu. Képp koo xam ne gisati nga fa loo xam nga ne dëppootoo ki ndigalam, nga fexe ba saafara ko ca na nga ko war a saafara. Bu la tëë chef de village ba la yilif nga jàllale ko ci moom, ñu xam ne sëriñ bi lañ fi nekkal. Te ko ku nekkal sëriñ bi ci barab kat war ngaa góorgóorlu ci yitte taalibe yi, ndax loola fa bàyyi. Bu tëyee chef de village ba mën a ba jàll ko itam, ñu indi ko ci kim teg ci maire bi. Moom la fi sëriñ bi teg muy saytu ni dëkk bi doxee ci wàllu adduna gi. Kon lu leen ci te rek ngeen yóbbu ko ba ci moom. Ku ci ne kilifa ga nga dëkkal ci quartier nga xam ne ndawul sëriñ bi la fa, loo xam ne bëggati nga ko wala nga xalaat ko na nga dem ba ci moom nga àggee ko. Bu tey ñoom ñëpp nag danañ ko indi ci man. Boo agsee ci man itam nag, bu fekkee xool naa ba xam ne mën naa ko lijjanti te sëriñ bi du ko yëg, fa saasa ba def ko. Bu dee loo xam ne kàddu sëriñ bi, ndax kàddoom la yoru, moo ma ciy joxaat digal ngir mu gën a gaaw, boobaa itam ñu def ko. Sëriñ bi nee na doxeen woowu nga xam ne moom la fekkoon kilifa yu jëkk yi def ko ba mu agsi ci moom, loolu la fas yéene aar sàmm ko te teg ci bakkanam. Moo tax nag mi ngi ñaan ñëpp ñu sàmmule ko loolu nga xam ne ndono la di ndénkaanu Sëriñ Tuubaa, ñëpp sàmmule ko loolu. Bu ko defee itam jox na ma ndigal ne ma 3 weer yu jotate mboolem chef de village ak délégué de quartier yi naa dajee ñoom, kenn ku ci ne sab quartier la nga fa bëgg ak la nga xam ne am na fa ci jafe-jafe nga di ko dajale, buñ bokkee toog nga leeral ko lépp, ñu xool luñ ci mën a saafara bala ñu dajawaat. Loolu bokk na ci ndigal yi nga xam ne sëriñ bi jox na ko, ne nañ ko sàmmonte. Kon loolu mooy la jiitu ci ndigal yi. La ca desaatit mooy li mu waxoon ne bëggatu ko fee dégg, mooy di saafaraal sa bopp. Loolu itam ñu ngi koy feddaliwaat bu baax. Kon moom moo mën a dox suñ diggante jafe-jafe àdduna. Kon lu nit bëggate ak nu mën a demee rek na fexe ba mu agsi ci sëriñ bi. Te sëriñ bi kat waxoon naa ko ca màggalu Poroxaan ga, mu fattaxatan lahumul abwaab la, jëmm la joo xam ne ubbalul ay buntam kenn, foo waaye jógee rek boo agsee dana la diglu ak koo mën a doon, te dana la jox ci waxtu loo xam ne sax boo gàttam xel li fi bàyyiwoo sëriñ bi du bàyyi. Kon Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla def na kilifa la goo xam ne kilifa gu ma sëkk lam doon la. Kon loolu na ko ñëpp bàyyi xel. Yàlla def it tawfeex ci moom, ndax képp ku fi ma sa nekkal Sëriñ Tuubaa rek tërbiyewu na ba làq sa ngërëm.
Nam daan doxee ay kilifaam itam nag, ñun ñëpp nañ fas yéene doxee moom noonu. Te Yàlla defal na ko ci tawfeex, ñëpp noonu la ñuy doxee moom. Dadaa wax ne sama kilifa dama koy bàyyeeg sama jëmm, dama koy bàyyeeg sama jëmm, bàyyi ko jëmmam. Kon nag loolu ñun ñëpp nañ fas yéene ànd ak moom noonu, ngir xam ne ku ko xam ci yërmaane ji mu am ci jullit yi sax laay wax, am ko ci taalibe Serigne Touba yi, googu kilifa ku ko Yàlla defal war ngaa gën a daloom xel te koy ñaan waxtu wu nekk mu yàgg fi te ànd ak wér, ngir xam ne moom lépp loo xam ne war na ko rek xam na ko te dana ko def. Ndax ba ci yi fi mujj xew ca tàmbali ba lam ci jëkk a wax ba ca mujj ga genn kàddu rek la, dafa wax ne jàngoro ji mbindeef mu Yàlla wàccee ci kaw suuf la, waxtu woo ko jeexalee rek mu jeex. Nee na Sénégal itam bañ amee Serigne Touba rek lañu am jàmm. Kon moom lépp lu ngeen gis mu def ko rek wane aw yoon la ci jublu, waaye moom xam na ne ku xam diggam ak boroomam la, ku xam diggam ak Serigne Touba la. Lépp lu ngeen def ko mu ci saaxir si rek daa bëgg a wane aw yoon, te ku jiite dangaa war a wan nit ñi fa ñuy jaar. Moo tax yii weesu nag lépp lu ci xew rek def na ca la mu war a def, taxaw na ca na mu war a taxawee ci lu ngeen yëg ak lu ngeen yëgul. Bu nit ñi doon xam li muy daj ci yërmande ci diggam ak soxla nit ñi, ñëpp seenu xel dana gën a dal, ndax li ngeen ci xam li ngeen ci xamutu ko ëpp. Kon la Cheikh Mouhamadul Moustapha Fadil daa wax rek bi mu ñaanal Cheikh Serigne Saliou Mbacké ak Cheikh Mouhamadou Mourtada ak soxna May, daa waxoon ne seelukat xamut li xaddi di dajeg ba ndox mi agsiw ci moom. Kon ñun itam nañ xam ne li tax tàngoor yi agsiw ci ñun kat Cheikh Mouhamadou Mountakha tax. Kon nag yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Wax na ma it nag ne mi ngi jot li taalibe yi ak cant ak ngërëm, ndax xam na ne moom bëgg-bëggam bépp génnu Serigne Touba. Loolu itam lu ko ñor la. Dane ma nag ma santal ñi ma bokkal Serigne Touba, ndax liggéey Serigne Touba bii kat ñoom ñëpp maase nañ ci xam ne ku ci ne la ma yéene sama bopp laa la yéene, waaye ñoom ñëpp itam ànd nañoo man àndin woo xam ne kenn ku ci ne xam naa la nga yéene sa la nga ma yéene yéene woo ko sa bopp. Neen loolu yëg na ko. Mboolem ñi Serigne Touba defaroon seeni maam, dégg nga lim leen seereel, wax na ne foo gisal la naqare bàyyi ko ci ñoom. Ñooñu itam na seen maam yi àndoon ak Serigne Touba ànd nañ ko moom, ndax kenn ku ci ne addiye ja nga daa joxe yokk nga ko, kenn ku ci ne itam yéene nga ko ndam, yéene goo xam ne boo soñoon ku fi jaar te am ndam rek moo ko ëpp. Nee na loolu lépp nag na ngeen xam ne xam na ko, waaye nag Serigne Touba mi tax ngeen àndee ak moom noonu mi ngi leen ñaanal kenn ku ci ne la nga ko yéene ak la nga jëf ci moom yàlla na ko Serigne Touba fay. Taalibe Serigne Touba yi nag nee na ñoom moom dafa jàpp boppam ci biir taalibe yi, ndax nee na Serigne Touba dafa masa daje ca njaareem, def bokk yi nii ci wetu ndeyjoor, def taalibe yi ci wetu càmmoñ, daane yéen taalibe yi na ngeen ma rus ci sama bokk yi ndax ñoom man rek lañ am. Daan yéen sama bokk yi itam na ngeen ma moytu ci sama taalibe yi ndax ñoom man rek man ñoom man rek lañ am, ñoom man rek la am. Nee na nag moom ba mu déggee wax jooju la jël boppam jaay ak njuréelam jënd ko taalibe, jàppe boppam ci biir taalibe yi. Moo tax nag yitteem jëpp mooy lu leen aar ak lu leen sàmm ak yërmande jum dox diggéem ak ñoom. Nee itam mi ngi leen di sant bu baax, lépp lu ngeen dégg mu wax leen ko da leen a bëgg dimbale, te nit boo ko bëggee dimbale danga koy wax dëgg. Waaye nag nee na sant na leen bu baax, gërëm na leen, ndax cant gi ngërëm li mooy daaw fii lañ toogoon mu santaane fi ay santaane, te boobu bi mu koy santaane itam dafa woo Serigne Sidi muy jëriñam tegaat ko ci loxoom, Serigne Sidi wooluwaat Serigne Modou Lo Ngabou mu jëri Safir Amaan tegaat ko ci loxoom, muy tere yi mu doon tere ci dëkk bi. Nee na ba mu ko teree taalib bi yëpp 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 maase nañ ci jëfe ko ba kenn desut. Nee na loola xam na ne seen bopp ngeen koy defal, waaye nag moom mi fi nekkal Serigne Touba te fàttali leen digal li ni ngeen ko jëfee sant na leen ci gërëm leen ci. Li ci mujjaat itam mooy barki démb bi nga xamee ne xew-xew yi dëkk yi xew ci dëkk bi xew na.
Ndax booba itam lépp xam na ni mu demee, ndax junjee na ko boppam, leeral na ko jëru dellusiwaat. Waaye ba mu yëkkatee kàddoom, kenn ku ci ne la nga doon def danga ko bàyyi, wëlbatiku la la naqari woon nga def ko muy lu la neex. Nee na loolu nag xam na ko. Kon nag mi ngi leen di ñaanal ci loolu yi nga xam ne fu ngeen déggee ndigalam xam na lu leen di jariñ la ngeen bàyyi la ngeen jàppoon. Serigne Touba mi tax ngeen di jëf loolu, yàlla na leen ci defal tawféex. Te xam ne Serigne Touba kat waxoon na ne waxtu ma sante nit def day am lu jug ànd ak moom, bu jëfee ndigal la mu dëkk ak moom. Mu ne waaye bu jëfewu ndigal la nag day dellusiwaat ci man di ma xamal ne dem na waaye awma fu ma ne. Kon jëfe ndigal rek am solo. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaax ñëpp ci li nga xam ne mooy bëgg-bëggam ci dëkk bi. Xam ne Serigne Touba kat ba muy gàddaay di sanc dëkk bi dafa am lu taxoon mu sanc dëkk bi. Dafa waxoon ne daw nit ñi ak daw li nekk ci loxol nit ñi. Wax na itam li tax ma sanc dëkk bi mooy jàng ak jàngale ak tërbiyewu. Nee na loolu Serigne Touba sosi woon dëkk bi nag, waxtu wu nekk nañuy fexe ba góorgóorlu ba di ko sàmmale li taxoon mu sanc dëkk bi. Ba képp koo xam ne gis nga ko dëkk ci dëkk bi rek, bu la gisee xam ne kii kat yarub dëkk bi la. Te loolu Serigne Touba fàggul nañu ko. La ca des nag jug jëm ci rek lay doon. La ca dolli ko waate mooy dëkk bi dëkku xéewal la. Serigne Touba dafa ñaanoon suñu borom ne ko ci Matlabul Fawzayni wa maskani sallim minal fujjaari wamnun ala al ahli bima in jaari. Kon yàlla nañu yàlla musal ci ñi dëkk ci dëkk bi te fi nekkee lu neexul sëriñ bi. Ni ki nga xam ne dafa ñaanoon ne wajbulahal xayra min al jihaati as sitti wakfiha anil afati. Loolu war a Tuubaa lu jamono naqari naqari, lu mu diis diis, doo dégg doo dugg ci génn kër ba xiif wala nga mar. Loolu pàgguteefu Sëriñ Tuubaa la. Moo ñaanoon suñu borom itam xamal ko ne ko wax ne wali siwaaya yantahi day xus zaman, xat-xati jamono jëm na ci fudu man tayifa ansha yi tayifa xadaa yi. Kon nag la ca des nee na xam na ne Serigne Touba dafa woote wax ne yaa ahla barri yaa ahla bahri honjoli barri bahri soxaay. Bi mu wootee nag ñëpp a ñëw, bi mu wootee ñëpp a ñëw, ku ne nag fa nga jógee dangaa gàddaay indaale la nga yor. Looloo waral kon dëkk bi bindoo ni mu bindoo. Waaye loolu lépp itam nañ xam ne pàgguteefu Serigne Touba boo amutoon dëkk bi saa su xëyee nit dana faatu. Waaye fàggu gi mu fàggu loolu te dëppoo ci boromam moo tax suñu borom may ko loolu. Ni mu ñu fàggulee kaaraange rek wax ne wan fi ba wal balaaya kullaha anha wa tayyib shurbaha wa aklaha. Looloo waral mbas mii fi xew ni ko sëriñ bi santaane. Damay wax ne butul woon nag li ko ñu jiite réew mi santaane itam, Cheikh Mouhamadou Mountakha du yëkkati lu tollee 200 millions di ko def ci loo xam ne ay nax la. Kon bu toon dara itam bu ko sëriñ bi santaane rek ñëpp dañ ko war a def. Kon waaye jàngoro ji ku dugg ci biir dëkk bi gis ni dëkk bindoo, xam ni mu bindoo, da nga xam ne Sëriñ Touba aar na leen ci. Loolu kenn nattabloo ko, ndax boo xoolee Ndakaaru li mu ëppee Touba bariwut, te boo xoolee jàngoro ji doon na fa ay yooni yoon loo xam ne moo ëpp fii. Kon loolu lépp itam ñoo xam ne pàgguteef Sëriñ Touba bu mu fàggul waa dëkk bi la. Kon loolu itam nañ koy sant yàlla te i'malu ala Daawuda shukran. Li ñuy fayee Sëriñ Touba nag mooy jug jëm ci moom. Kon nag sëriñ bi neen mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di fàttali itam nawet bi mi ngi dugg si, te daaw xam ngeen bi mu jubsee lim santaane woon ba ñu fexe ba dëkk bi gën a set, fexe ba gën a sekkar ci tuyau yi. Yooyu yëpp itam na nga ko defe woon, Serigne Cheikh Abdou Latif moo ko taxaw woon daaw. Ren jiitam balaa nawet bi ñu góorgóorluwaat ci fexe ba nañ ko defe woon, ànd ko njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ci jiitale Serigne Cheikh Jëmb mi nga xam ne moom la ko tegoon ci loxoom. Buñ ci àggee lépp des na ko leeral, ndax dëkk bi itam ku fi ñëw rek yaakaar la fi indi, ndax Serigne Touba dafa wax ne ku fi sam xel indiwu saw xel indi la fi. Moo tax Serigne bi bu sañoon kenn nekk ci dëkk bi du tumuranke. Looloo waral itam mi ngi sant taalibe yi nga xam ne ñu ngi góorgóorlu ci biir loolu, ndax lu mel ne waa Touba ca kanam xam ngeen ne diggante daaw ba ren jëf yu bëree bëri jëf nañ ko ci dëkk bi, ci wàllu leeral dëkk bi, wàllu setal dëkk bi, wàllu jëmbat fi garab, Di ko ànd ak ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi teg ci dëkk bi, mooy maire bi di Abdou Lahad Ka. Kon ñoom itam sëriñ bi leen di sant, di sant mboolem daayira yi nga xam ne quartier yëpp boo dem lii jamono ji xewal ngir bëgg fépp set, Touba ñoo ci jiitu, ndax ba ñuy xewal loolu yàgg na, te lépp itam ci pësteef lañ koy def, yaakaar payug Sëriñ Touba amu ci kenn koo xam ñi la ci jox dërëm. Kon sëriñ bi nee na taalibe yi daal mi ngi leen sant, leen gërëm, di leen xamale itam lim leen ëmbal mooy yërmande, lim leen àndal, lim leen ëmbal mooy bëgg ñëpp jariñu, lim leen ëmbal mooy bëgg ñëpp seen digg Sëriñ Touba seen pësteef waxtu wu nekk muy gën a yees di gën a sell. Te loolu nag Sëriñ Touba mel na ne fàggul na ko taalibe yi. Kon nag ñi ngi jeexale foofu kàddu yi, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di fas yéene itam ni ko sëriñ bi santaane ñëpp gën a góorgóorlu ci loolu, te xam ne ndigalu sëriñ bi rek moo ñu jëriñ. Te sëriñ bi kat ku am ci ku am yërmande ci nit ñi la, ndax koo xam ne amul waxtu wu noppalu, saa su xëyee ba guddi ginnaaw jaamu yàlla yi maa ngi ci liggéey ba di yite nit ñi. Loolu nag Sëriñ Tuubaa moo ko santaane woon, ndax moo waxoon Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fadil ne leen seenu jaamu yàlla li ci ëpp ginnaaw li yàlla san farataal ci yéen mooy di jonjoom nit ñi, di dékku seeni tartar ak seeni métti métti. Kon nag képp ku bokk ci Serigne Touba, ña nga dëkkal di taalibe Serigne Touba, war ngaa fexe bay xam ne li la Serigne Touba sant ci sa digg ñoom, ndax waxoon na ne li ma leen warlool ci seen digg yéen mooy ak yëg ak itteewoo, leneen li ci des lépp maa koy defal sama bopp. Kon nag loolu na ko ñëpp xamee noonu. Kon ñu ngi jeexal foofu kàddu yi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.